Duna naxum neen barke Maam Saaliw. Duniya wari neen barke Maam Saaliw. Jirim yee ngi jooy Maam Saaliw. Miskin yee ngi jooy Sëriñ Saaliw. Ndongo daara yaa ngi jooy Maam Saaliw. Moom la nu xam, moom la nu miina Sëñ Saaliw. Yow la nu miinoon Mbàkke nga dem banu. Ñun fu nu jëm tey ku ko xam na ma ko wax. Sëriñ Saaliw la nu miinoon tey mu dem banu. Ñun fu nu jëm tey ku ko xam na ma ko wax. Jooy nan ko jooy yu foor Maam Saaliw. Rongo ñi tuuru nan ngir Sëriñ Saaliw. Ku sopp Sëriñ Saaliw àjjanay këram.
Jërëjëf Mame Binta, jërëjëf. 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 Jërëjëf. Jërëjëf Mame Binta, jërëjëf.
Ahmadou Bamba jërëjëf. Ahmadou Bamba jërëjëf.
Ahmadou Bamba jërëjëf.
Ahmadou Bamba jërëjëf.
Ahmadou Bamba jërëjëf.
Ahmadou Bamba jërëjëf.
Ahmadou Bamba jërëjëf.
Ahmadou Bamba jërëjëf.
Ahmadou Bamba jërëjëf.
Ahmadou Bamba jërëjëf.
Ahmadou Bamba jërëjëf.
Ahmadou Bamba jërëjëf.
Maram ma sawala mi ci naaw.
Dali, dali. Dali, dali.
Dañuy wax ni potu meew ba lu waay di def barke ci gën a mat a ñaan. Potu meew baa waral lii. Béy wan la fi joxoon nga fanaane koo séddale ba xëy di ca ndékkee waral lii. Lenn lu ci nekk ban la koy jox ca tàmbali ba munta jeex. Ren yaakaar naa ni gileem sax boo ko tëran di nga gis ñu ko lekk te du doy. Kon bal Sougou Fara noo ngi santaat bu baax. Waaye li mu wax nee na yéen ñi di ndaw nañ delluwaat ci lii ca ndénkaanal sëñ Touba la ak soxna Aminata Lo, Cheikh Modou Moustapha ak Cheikh Modou Lamine la fi bàyyi woon. Xamal ni leen weet ngeen waaye di ngeen wettaliku. Yaakaar naa yi ku dugg Touba dem Daaru Xuddoos dem Guy Mbind bu boo fa génnee feneen foo dem aw des nga fay fekk. Waaye nag Sougou Fara nee na ñaar ñii ko Yàlla booleel la dalan seen maam ja Cheikh Modou Moustapha, dal seen maam ja Cheikh Mouhamadou Lamine ci weetaay wan amante soxna Aminata Lo wàccaat ci jëmmam ji Sougou Fara nee na barkeem mag ñooñe Yàlla na leen topp Serigne Sidi ak Cheikh Moustapha. Nee na bir na ko ni way juróom wa Cheikh Amadou Tasrif ginnaaw potu meew ba béy wam ko fi joxoon mu togg ko te gisul lu ko lekk, yéen ñi yéen a di ab sagam. Ndekete woote booba béy woowee nee na ab cax la woon, waaye jàppan na ni génn kër gi dina ko ëpp. Ndeke beneen sanca gi toftalu, waaye Sougou Fara leneen a ngi ñëw.
Ak a wér kenn bala sa.
Amiin Sougou.
Dundal Mbàkke.
Waaye nee na nanu seere ni lépp loo xamante ni nit ku baax dee ko am, nee na nañ ko séenu ci sunu sangi bopp yi.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Nee na sant na Serigne Sidi, gërëm na ko, ndax tey jii waa daan dëkku mag la de. Boo xoolee Serigne Sidi mu mel ni ay atam bëriwul, waaye jëmmi waa daan Sëriñ Siidi, ndax sàkku teefuk mag ña la woon ci biir kër sëñ Ahmad sëñ Jéeri waa daal. Kon balay sa nun de santaat nan Yàlla, nun bin la séddoo bi sa Yàlla dogalee ngay sunu buntu ci sëñ Tuubaa, santaat nan Yàlla, noo ngi santaat bu wér Mbàkke Bàlla. Yaay Bintu, li nga wax doy na, nee na ñaanal na Sëriñ Siidi, sant na ko te dugalaale na ci nun taalibe yi. Waaye nag balay sa buri sëñ Mbàkke maaram nii rek lay mën a mel, ndax bi fi sëriñ Jéeri nekkee te fees dell, sa waajur waa takk laxasaay muritu ko. Li ma koy wax toujours, nee naa ko bete bete nga ci sugu, bete bete nga ci Mbàkke, fenn foo ci dem amoo rax wurus wu set wicc nga balay sa macha Allah.
Sidi jar na loxo jaga. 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 Bu dee nag li ma yeete xeex kon dana sax yaay laa